Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
نعم النبي والرسول، نعم الذي جاد بسول لنا بربه الجميل من ذكره واللقم. آياتنا آمنا لا تتناهى سرمدا، ونقوى بالهدى عن قد القلم. أرسله الله إلى كل الورى مرتلا، ذكرا عليه أنزلا هدى لذي التعلم.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.